Ziar naa leen yéen ñëpp, le juge ak ñii di seetaan.
Maa ngi lay fay, maay fii dama tëj micro bi, damay lekk boroxe. Boroxe laay lekk moo tax. Saka.
En tout cas, merci beaucoup Kali, parce que coow li bëri na ba Pa Matar di wax, maa ngi koy déglu. Dégg naa bu baax li mu wax. Ay joor daf ma toroxal yooyu, joor daf ma lii. C'est bien vrai que jote nañu, parce que comme dama ëmboon, xam nga rek, te jigéen bu ëmb ak tàngaayu yaramam ak yooyu, boo ma xëcc yére bi gajj ko, yooyu yëpp. Mais li indi wax bi, xam nga yow yaa ngi koy laaj lan moo tax joor def la lii, loolu duma ci dugg, parce que tey bu dee benn fan sax man ak moom sekk nañu jàmm ak salaam. Bu dee benn fan ku ci nekk bégal nga sa moroom, bu dee benn fan bégal na sama njaboot, bu dee benn fan ëmbal naa ko doomam ba nàccal ko. Te rus naa toog tey ci 5 millions de personnes yi di la seetaan, man may génnee sama gémmiñ li ma jote ak Pa Matar ba loolu am. Ngeen jéggal ma ci côté boobu. Loolu moom bu am, bu dee moom en tant que jëkkër mën naa toog wax ne wax li mu wax yépp nag, wax dëgg Yàlla, li mu wax foofu yépp du loo xam ne moo indi coow li, mais jomm naa toog di wax la indi coow li. Voilà, léegi damay ñëw ci sama cas ak kii Kaliphone Sall. Dama bëgg ngeen àtte rek dëgg. Fii amul jooy, amul dara. Man Pa Matar xaw ma ko woon. 2021 laa ñëw TikTok di live. Kii da daan yéeg sama live, daf ma daan fekk ci page Pa Mbar, benn pa bu nekk Espagne di woy Mbar, ñëpp di fa nekk, ñun ak ñoom Fernando, ñëpp mu daan neex. Moom da daan ñëw def demande naan ma: "Yow nee nañu dama niroo ki yow, xool ma ni ma mel, man de yow rek laa nirool." Ma ne ko: "Ah, ay waay, Yàllaa mën a bind waaye ndeysaan, loolu Yàllaa koy def." Déglu ma de, may génn ku nekk Brésil, Espagne. Ba may génn ak moom, si la yëgee ne sax, si la ma xamalee moom ak Mati xamante nañu. Ñëw na ko wax li ndax man xaritam laa. Ma ne ko: "Non, man kii xaw ma ko, mais mi ngi ñëw sama live, parce que man munu ma ñàkkal keer sa doomu aadama. Man ku ñëw sama live dama koy accueillir." Mu dem ba nekk ak Mati papa ak doom, waa jooju lësëng. Mais kooku moom dafa am fulla ak fayda, daa am fulla ak fayda ba freiné bépp jigéen boo xam ne ñëwoon nga ci côté, parce que boobu man la nekkaloon, àddina ñëpp xam ko. Maag kooku mu jeex, ma nekk ki nekk Espagne mu tudd Dave. Ba ma nekkee ki nekk Espagne, moom mi xam na kooku. Kooku woo ma wax ma ko, ma ne ko man ak kii sekkuñu xaritante. Kooku dagg relation bi. Pa Matar, man maa doon modératrice am, parce que moom daanul fréquenter sénégalais. Te moom li tax ma nekk modératrice am, Pa Matar dafa ma bind lu yàgg, man gisuma ay message am. Nii par hasard rek ma tombé si message am, tout ça. Muy kaf, ma ne ko: "Yow de, ni ngay bindee olof de mooy loolu." Ñuy waxtaan, après mu ne ma: "Jox ma sa numéro." Ma ne ko: "Non, man xaw ma la ba lay jox sama numéro." Mu ne ma: "Non, man nit bu jub laa." Ma ne ko: "Wóorul, wóorul, parce que TikTok bi man dama fay bëri ay noon te bugguma ñu ñëw, parce que moment boobu li jotoon xew Facebook sama diggante ak sama ex jëkkër, bugguma ko woon indi mu répété wu ci TikTok bi." Ba ma contacté, ambiance laa doon def ci TikTok bi, kaf ree, tout ça. Musuma am problème ak sama benn neew copain laa la wax de, waxuma laa ba fi indi problème ak jëkkër. Maa ngi jàmm ak ñëpp. Ba mu waxee loolu, mu ne ma: "Man ku baax laa." Ma ne ko: "Baax naa, yomb naa wax, mais leeru ma ndax baax nga, tout ça." Mu ne ma: "Jox ma." Après ma jox ko sama numéro. Comme li mu wax dëgg la, féetee na ma côté bu ne. Dama daan toog, yoruma dara, ma yee ko: "Pa Matar, yoruma dara." Mu yeewu ne ma: "Lii de yow kese yaa ma ko mën, yow kese yaa ko mën ci man." Dem yónnee ma li ma yónnee, ñëwaat. Moom bu toogee yo, ma ne ko: "Xolal, man boo yorul wax ma." Des fois sax daf may coytu naan ma: "Tey de dama banque." Ma ne ko: "Xaaral ma wi Western Union la." Moom ci boppam bu ma ko yónnee wee, mu ne ma: "Mais Dior, yow dangaa baax." Ma ne ko: "Ci lan?" Mu ne ma: "Yow, ma ne la aw ma rek nga yónnee." Ma ne ko: "Parce que yow semaine bële may nga ma." Mu ne ma: "Non, mais dama lay tooñ." Noonu la koy def ba man ma jëlaat xaalis bi. Moom du ko jël, daf ma ne: "Man dama lay tooñ." Ma jëlaat xaalis bi man ci moom ci Western Union bi. Pa Matar ñëw ne ma: "Man de dama laa bëgg, tout ça." Ma ne ko: "Non, man bëggantewu ma, parce que man instant bii xalaatuma bëggante, ndax ci li ma jóge. Te man ñaan naa Yàlla bu may amaat jëkkër, ma am jëkkër joo xam ne amaana yaayam nekku fi wala papam nekku fi, ndax li ma dund ak sama goro bële daf maa traumatisé ba ñemeetuma goro. Ndax man dama bëgg man di nekk ak yaayu jëkkër comme famille. Man dama bëgg famille, bëgguma ay kii sama njëkkee la, kii sama goro la. Man dama bëgg goro sama yaay nga, njëkkee sama rakk nga. Man loolu laa xam, je connais pas les trucs de séparation, tout ça." Mu ne ma: "Man dama lay xoolee comme sama yaay. Boo gisee sama yaay, yéen ñaar kiif kiif ci am fulla, gaynde bi nga doon, kenn du ko yeb." Noonu ñuy waxtaan, ma nekk modératrice am.
Bu ñu ñëwee, may wàccee, may yéegal. Moment yooyu dama am problème ak sama copain bi nekk Espagne, ba kooku sax doon ma mere ci loolu, ne ma: "Yow, lan ngay def ci kii?" Ma ne ko: "Eh, man kii coach am la." Boobu maag Pa Matar génn gu ñu, ah, on était que des amis. Déglu ma bu baax, boobu xamagul sax xale bu jigéen bi. Man ak xale bu góor bi nekk Espagne, ba ñu jotee, te li ñu jotale ci affaire Choco, parce que dafa woo Choco di ma jubóole ak moom ci appel, ma mere ko ci loolu, ne ko: "Yow danga ma tooñ." Parce que si laa ko ne ko man ma ne kii daal jaru ko. Léegi nag si laa commencé di waxtaan ak Pa Matar, ba tey mbëggeel amul. Pa Matar ne ma: "Dama la bëgg." Ma ne ko: "Man instant yi ma nekk taluma ay bëggante. Lii ma Choco def moo ma metti." Te avant boobu Pa Matar daf maa ne: "Joor, dama laa bëgg a seet si." Ma ne ko: "Man góor du ma seet si." Mu ne ma: "Mais bu ma ñëwee, ma jël hôtel sax, ñu daje ci café." Ma ne ko: "Dajew ma ak góor, wallahi azim, bu dee damay fen na yëg ne Joor da ngay fen." Ma ne ko: "Dajew ma ak góor." Mu ne ma: "Ah, waaye yow kon nan ngay amee jëkkër?" Ma ne ko: "Yàlla bu ko tuddee rek dina ñëw. Man du ma génn, man bëgguma dem fenn." Parce que dama ko ne tey nit bu la gis wala nga dajeeg nit rek, mën na la photo wala dara, ñu sosal la, te bu boobaa doo xam lan ngay wax. Pa Matar ba ma ne damay, mu ne ma: "Man boo bëggee dem Espagne mën naa ñëw." Man proposé wu ma ko de, moom moo ma proposé, ne ma: "Man bu fekkee da nga bëgg dem Espagne, je suis prête ma soutenir la en tant que frère, même bu ñu génnul, même bu ñu dara amul sama digganteeg yow, dama laa bëgg a jàppale comme frère." Ba mu ñëwee, ma woo sama benn sœur bu tudd Awa Laax, Awa Diva, Diva la tudd, mooy ki nga xam ne tey moom laa jot moo ba ma joteeg Aboubacar, moom laa doon wax naan ko yaa fi nekkoon moment yooyu, kon yow munoon nga ñëw nga seede. Moo ñëw téyel ma samay doom. Maag Pa Matar ñu toog ci salle bi, parce que heure bi ñu naroon dem ay 3, 4 heures du matin, te Pa Matar ba muy ñëw jour boobu fekkuma ma maquillage, fekkuma may make, fekkuma ma takk soutien, dafa ma fekk ma sol sama haut ak sama sër di fobeere. Ba mu ñëwee, ma toggal ko méchoui, mu ñëw, ma ne ko: "Fais comme chez toi." Man sama kër ku fi dugg dama la naan: "Fais comme chez toi." Man ku ma gis dama lay jàppee comme sama bopp. Mu ñëw, ma jox ko sa serviette bu bees, pâte dentifrice bu bees, gel de douche bu bees, ne ko: "Salle de bain baa ngi nii, salle baa ngi nii, douche baa ngi nii, waañ baa ngi nii." Te pourtant guddi googu kese lañ fi amoon. Mu sangu, tout ça, ma ñëw defaral ko mu reer tout. Awa mi ngi ci néeg bi, man ak moom ñu toog ci salle bi waxtaan. Fa la ñu nekk ba 3 heures, 4 heures du matin. Si la ñu jëlee suñu taxi, ñu dem aéroport. Ba ñu demee aéroport sax, dañoo amuñu billet, parce que dañu bëggoon jënd billet sur place. Ba ñu demee amuñu billet. Man ak moom ñu nekk ci aéroport bi, mais ci yoon bi, ci suñu demu Espagne rek, foofu la cofeel bi ñëwee quoi. Xam nga, parce que ci yoonu dem Espagne bi, ma gis koo xam ne il me protège. Xam nga, maanaam li ma soxla woon, loxo yi ma soxla woon ci baay, ma gis tey ku ma ko téyee. Amoon naa sentiment, mais dama ne non, naa def doucement, parce que wóolu ma quoi. Parce que tey jigéen bi nga xam ne papam yaru ko, muy chercher affection paternelle, day daanu ci façon piège bu ne. Man loolu moo ma sonal, parce que damay naan papa laay wër. Léegi ku ma dégg da ngay ñëw wan ma loolu ba ma dugg ci yow, après danga may def lu ma metti. Voilà. Mais loolu am, ñu dem Espagne tranquille ba ni ñu ñibbisee. Déglu ma de, bi ñu ñibbisee, Choco live ne man dama dem Espagne ànd ak sama far, que damaa demoon seeti sama far bi nekk ki ma nekkaloon Espagne ni bàyyanteeg moom. Choco wax loolu. Xale bu jigéen bi ci boppam moo woom papa kii te astafurlah, avant ñuy dem Espagne, astafurlah, avant ñuy dem Espagne, Pa Matar da doon live. Ba muy live, man bu ma yéegee ci live damay partager, ñëpp xamee nañ ma ko, damay partager yëpp. Ba ma partager, xale bu jigéen bii ñëw. Ba mu ñëwee, maa doon at kii modératrice su Pa Matar. Pa Matar ne ma: "Joor, man de am na benn demande ku sol lu rouge." Ma ne ko: "Xam naa ci sama partage la, jël ko, garaawul." Ba mu ko jëlee, kii yéeg. Ba mu yéegee, mu ne: "Waaw, yow kii ceene na te coofe de. Waa yow Joor, maa ngi ci suuf di dégg naan kii da laa bëgg, mi ngi koy wax rakkam ni en plein live di la déclarer mbëggeelam, yow nga naan ko bëggoo, tout ça." Ma ne ko: "Waa, bëgguma ko parce que dama nekk ci relation, moo tax man bëgguma ko, sama frère la." Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Mais yow boo ko bëggee kon mën nga ko jël." Mu ne: "Non, parce que kii daa taxaw ne yow la bëgg." Est-ce que dégg nga fa may waxee bu baax? Mu ne kii daa taxaw ne yow la bëgg. D'accord. Pa Matar ne ma en plein live ci kanamam, mu ne ma: "Man yow Joor, yow laa bëgg. Man bu may takk yow laay takk, man yow yaa ma jaral lu ne." Ndax Pa Matar moment yooyu mi ngi doon génn ak benn diamantaire bu ñuy wax Valentina, tubaab bu am xaalis. Mati daa di ne: "Ah, kii da nga nekk ak kii de moo ma gënal sa tungu ne bee nekk Espagne." Ma ne ko: "Eh, na njëkk tey na mujj tey, ngay yëg ci live di ma fi fekk di yàq beneen góor, musiba te nekku fi." Mu ne: "Waaye yow xaaral ma wàcc sax parce que yow da ngaa bëri histoire." Te xamuma de, wax dëgg Yàlla, live rek lañ daan daje, musuñu xuloo.
Mais moo boobu mu wax moo ma neexul, parce que doo ñëw di offensé beneen nit bu nekkul foofu noonu. Ndax lan? Góor mu wàcc daa di dem. Ba mu wàccee daa di dem, moom mu yónnee numéro téléphone am Pa Matar ak ñetti batanse, xaw ma quatre batanse. Moom ci boppam daa wàcc live bi, yónnee Pa Matar numéro téléphone am ak ñeenti batanse, xaw ma ñetti batanse. Yaa ngi may dégg? Déglu leen ma bu baax.
Loolu du dëgg.
Pa Matar.
Xoolal wàcc ndax yow Loolu du dëgg.
Ay Mati. Ay Mati.
Pambaay, du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg de, waxal dëgg.
Mati, boo bëggee ma wàccee la rek.
May ko Mati, tëjal micro bi.
Tëjal sa micro.
Seydina Mouhamed, Pa Matar capturé ko. Bu fekkee damay fen, Pa Matar bu dee mi ngi ci live bi, Thiat Gueye bi, Thiat Gueye sànq def na demande, xaw ma daa nelaw ou pas, parce que Thiat Gueye, Pa Matar jox na ko preuve yëpp ba ci seen divorce ñoom ñaar, seen tas li ko indi lépp. Thiat Gueye ak Pa Matar ñoo doon waxtaan. Léegi Pa Matar daal di koy capturer, yónnee ma ko, ne ma joor, ma ne ko ah, mu ne ma ah, kii de nee na sa xarit la. Mu ne ma yow sa xarit bi nekkoon sama live moo ma yónnee numéro am, nee na naa ko woo, parce que da kaa yónnee numéro téléphone am ak quatre batan def ko signe appel téléphone yi muy def daam ci live bu daam bu ñëwee, parce que moom munul binda, moom munul lire, munul binda. Léegi moom ay emoji lay yónnee. Ma ne ko man kii du sama xarit, mais ci live bi la ñuy daje, parce que man xaw ma ko, mais day yëg ci live bi, du sama xarit, xamul, nekkul comme Kaliphone mi ma xam depuis Facebook, wala daam, wala Pambaay mi nga xam ne xam naa ko depuis Facebook. Am na ñoo xam ne TikTok laa leen xamee, duñu sama xarit. Mu ne ma ah, ma ne ko waa, ma ne ko waaye de man su dee sama sago nga moytu. Ci même guddi googu, Valentina, ex gelu Pa Matar bi, woote woon di jooy, dugal beneen xale bu jigéen ci xale bu góor sénégalais, di ma expliquer que moom daa bëgg Pa Matar, tout ça. Pa Matar mbal man lay génn. Ma ne ko man génnuma ak Pa Matar, man sama xarit dongu la. Mu ne non, parce que woo na ko, kooku ne ko non, bëgguma la, kii laa bëgg, tout ça. Ma dugal Pa Matar ci appel bi, ma ne ko eh, mu ne ma ah, ma ne ko lijjën sa problème ak sa jigéen ñi te man bul ma ci dugal. Mu ne ma man dama laa bëgg, ne Valentina wax naa la dañ doon génn, génnatuñu, man kii laa bëgg te moom laa bëgg a takk. Ma coupé sama téléphone génn. Yaa ngi dégg? C'est l'affaire u Espagne bi ñëwee, tout ça. Ndekete moom ak Pa Matar ñi ngi doon waxante téléphone, xaw ma ku njëkk woo sama woo. Man bu ma génnee live, Mati day dagg live yi, yónnee ko Pa Matar, ne ko yow yaay dugg ci kii, kii nga xam ne daa vulgaire, ki nga xam ne am na ay doom, ki nga xam ne kenn bëggul, ki nga xam ne lii. Ba may liveal sëñ Bada, man ak sëñ Bada jote, moo dagg live bi ñëw jox ko Pa Matar. Dem na ba Pa Matar ne ko man de damaa bëgg joor ba xaw ma mbëggeel bi lan la. Moom ci boppam mu ne ko lii du neen, dañ laa liggéey. Boole Pa Matar ak benn sëriñ. Man ni ma ko Pa Matar expliqué laay wax. Te lan moo tax loolu sax ma xam ko? Parce que Pa Matar dafa ñëw fii, sëriñ bi di ko woo, sëriñ bi di ko woo, sëriñ bi di ko woo. Man ñu ànd di doxantu ci jardin bi, ma ne ko mais yow kii lay woo, doo ko wuyu? Mu ne ma non. Ma ne ko ah kay, di ko wuyu, parce que boobu ba tey mi ngi lay woo te xamoo lu mu lay doyee. Mu ne ma non, kii benn sëriñ la. Ma ne ko yow fan nga xamee sëriñ? Te man yow julli rek laa la xamee, parce que yow bi ñu nekkee sax danga ma daan yónnee ay saar bu may live, nga naan ma musulul ci lii balaa ngay live, wala boo wàccee liggéey nga may woo appel vidéo ñuy julli. Mu ne non, bëgguma la fen, sëriñ bi Mati moo ma boole ak moom. Ma ne ko Mati? Mu ne ma waa, parce que dama ko ne woon dama laa bëgg ba mu ëpp. Moom mu ne ma kon lii du neen, joor dalaa liggéey si la ma booleeg sëriñ bi. Sëriñ bi ne que yow danga maa liggéey. Ma ne ko ah. Mu ne ma waa, li ma ko nar a fay nag moo tax mu may woo. Bi ñu yegsee fii, ma ne ko léegi jox ma, def ma, defal ma kii, jox ma xaalis bu nekkee yor nga espèce. Mu jox ma, ma defal ko vir kii, Wave sëriñ bi. Ba ma wéevee sëriñ bi, ma ne ko dama bëgg nga déglu. Sëriñ bi nee na man dama laa liggéey. Mu ne ma ah. Ma woo sëriñ bi, ma ne ko salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay ziyaar. Thiat Gueye xam na ci dara, sama ancien modératrice bi génn TikTok xam na ci dara. Ma ne ko sëñ bi maa ngi lay ziyaar. Mu ne ma wax yow la kan? Ma ne ko ah, man de dama Mati moo ma booleeg yow, Mati bi nekk Italie. Mu ne ah, wax nga dëgg, kooku sama doom la, tout ça. Ma ne ko man de dama bëggoon nga seetal ma, parce que sama jëkkër dama am alal, tout ça, mais léegi daa soppeeku. Mu ne ma ah, jox ma turam. Ma jox ko turu Pa Matar, même tur bi Mati joxe ci sëriñ bi, Pa Matar Fay ak sama tur man. Mu seet ne oh, kii bëggu la. Mu ne kii dalaa liggéey pour loo am nga jox ko kii, tant que sa alal bi jeexul du la bàyyi, te man aw ma alal, RSA lay touché. Mu ne ma kii sa immeuble yi nga am de, boo dof dof loo sax dina ko jaay dem topp beneen jigéen. Ma ne ko nga ne ma lan? Ma ne ko man kañ man société ba sax moom laa léegi yépp ci tama testament. Mu ne ma dindi ko, kii bëggu la. Pa Matar a ngi dégg de. Ba sëriñ bi wax ba pare, ma ne ko seet bi ñaata la? Mu ne ma xaw ma 3000 xaw ma. Ma ne ko léegi maa ngi lay wéef 5000. Ma wéef ko 5000.
Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ah. Ma ne ko est-ce que yow gëm nga Yàlla? Mu ne ma waa, gëm naa Yàlla kañ. Ma ne ko est-ce que xam nga man ma kan? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko man maa la wiyee woon sànq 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 3000 yi nga seetalee Pa Matar. Mu ne ma Pa Matar? Ma ne ko waa, mooy ki la Mati booleel. Mu ne ma ah. Ma ne ko waa. Ma ne ko yow yaa ngi naan man damaa liggéey sama jëkkër, te Yàlla mi ñu tiim xam ne liggéey pa sëriñ bi nekk fa di wax di wax di wax. Ma ne Pa Matar, du gis nga résultat bi? Yow boo bëggee seetlu lu la tee woo sa yaay. Ma ne ko loola tee nga wax ak sa jabar? Mu ne déedéet, parce que kii comme Pa Matar dafa naïf, c'est quelqu'un boo xam ne moom sax dama koy wax joor jàppee ma comme junior, ndax xelu junior la am. Pa Matar dafa naïf, xelu xale la am, muusul. Mu ne ma waa, comme moom daf ma ne man daf ma jàppee comme frère am, man ma foogoon ne tamit lu baax moo ko tax a jóg. Ma ne ko mais attends, yow ça va? Ma ne ko yow kii xamoo yan intention la am ci yow. Ma ne ko xam nga lan laa bëgg? Mu ne ma ah. Ma ne ko nga bàyyi ko tout tranquille, bàyyil ma Mati. Pa Matar, bàyyil ma jigéenu réseaux sociaux yi, parce que man milieu bi nga ma fekk, te yow yaa ñëw ci milieu bi fekk ma fi takk ma, te dama la wax lu leer ne la man fii ma nekk ni ci réseaux sociaux dama am nu muy doxee nii ak ni man maa tax pa gis nga Pa Matar tubaab yi mu am yépp lu mu joteeg ñoom, tëjal sa TikTok, tëjal sa Instagram. Man maa tax Pa Matar fay TikTok am, maa tax Pa Matar fay bàyyi entraînement yi mu doon def, lépp lu mu doon def man maa tax mu bàyyi ko. Kenn terewu koy, yaayam de wax na, ñëpp wax, man maa ko génnee ci loolu yëpp mu génnee ko. Ma ne ko boo gisee man ma ne la tëjal sa TikTok, parce que tey dama am ñu may xeexal, bu ñu amee sa photo yow dinañ la taf di la saaga, te loolu laay bañ. Mu ne ma d'accord, daal di tëj. Léegi ma ne ko kii Mati dinaa ko woo. Ma jël numéro Mati woo ko. Ma ne ko Mati, mu ne ma ah. Ma ne ko yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma sabaate. Avant boobu bañ may takk daane Pa Matar xanaa boo takkee joor man ngay may njëkke. Pa Matar ñëw ne ma Mati de nee na bu ma ko takkee ma bu ma la takkee ma may ko njëkke. Ma ne ko eh na njëkk tey na mujj tey nga ma koy wax. Doo am ay sœur, am ay cousine naan ma da ngay jël benn nit boo xam ne xamoo ko ci Adam, xamoo ko ci Ève, di ko wax ay waxu njëkke. Mu ne ma non, damay jéggal man kañ nee naa ko loolu du mës a am tout ça. Ma ne ko d'accord. Ne ko nag bu dee da ngay wax ak moom, nee naa la neexuma te arrêté ko. Rakku Pa Matar bu jigéen am satu kalaame naa ko, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom, du juróom benn. Waxal Pa Matar mu bàyyi Mati. Kooku woo Pa Matar ne ko doo bàyyi kii, yow sa jabar nee na waxul ak kii, bàyyil kii. Ma jël numéro Mati Kaliphone, ma woo ko en tant que jigéen ak jigéen. Ma ne ko Mati, mu ne ah. Ma ne ko ngir jëmmi Seydina Muhammad, Mati bàyyil sama jëkkër, Mati génnal ci sama sëy. Mu ne ma waaw, man gé dugguma sa sëy, Pa Matar moo may woo, moom moo ma bëgg, moom moo ma lii. Ma ne ko ah, Pa Matar nag xoolal, pour savoir le vrai, moom ci boppam ma piège ko. Ma ne ko mais Pa Matar nee na yow yaa koy topp. Mu ne ah, loolu la la wax, man de topp ma ko. Pa Matar de moom ma woo ne daf ma bëgg, nee na yow bëggu la. Wax a wax a wax a wax naan waaw, Pa Matar nee na man daf ma bëgg, waaw bu ma njëkkoon gis man lay takk patati wax. Ma ne ko Pa Matar la wax loolu. Mu ne ma ah. Ma ñëw, ba ma ñëwee ma taaj Pa Matar fay. Ma ne ko Pa Matar, mu ne ma ah. Ma ne ko Mati nee na yaa wax lii ak lii ak lii ak lii, te tey dina leer. Jëlal téléphone bi nga woo Mati mu ñu leeral li, parce que man sa jabar laa, dooma yëpp ci réseau bi. Pa Matar daa di woo Mati. Ma ne ko parce que nee na yow da nga koy doxaan, ndax dama ko piégé mu wax, ndax yow yaa ko ne da nga ko nopp, boo ko njëkkoon xam ka man moom ngay takk. Pa Matar toog ci salle bi woo Mati ne yow Mati, est-ce que man dama laa mës a doxaan? Mati ne ko déedéet, ay frère lañu. Mu ne ko yow est-ce que man dama laa yàgg xam? Mati ne ko déedéet, ci TikTok bi laa la xamee, ci live bi ñu bokkoon tout ça. Mu ne ko yow nga ne Joor que man dama laa ne bu ma la njëkkoon xam yow laay takk ko Joor nii. Mu ne ko man waa waxuma loolu, c'est que Joor moo ñëw parce que yow da nga ne woon man ak yow frère et sœur lañu, nañu jàppante, ñu nekk confident, ñuy waxtaan, waroo wax dara Joor. Pa Matar ne ko man waxuma dara Joor. Mu ne déedéet, Joor ne ne yaa ko wax li. Ma ne ko waa, parce que dama laa wax loolu pour ma mën a xam yéen ñaar lu nekk seen diggante, mais am naa droit def loolu Kaliphone, parce que jigéen laa te jabar laa. Yaa ngi dégg, maa ngi protéger sama mariage. Pa Matar ma ne ko eh, mu ne ma ah. Ma ne ko kii bloqué ko. Pa Matar ne ko bul ma woowati, man dama lay bloqué. Pa Matar jël téléphone am bloqué Mati si sama kanam. Ba mu bloqué Mati si sama kanam fii, moo tax moom nee na Pa Matar dafa dem ci jardin woo ko jour boobu kër tubaab la fa naan. Pa Matar musul découcher sama kër. Li ñu nekk man ak moom ba ni ñu amee problème, musul découcher sama biir kër. Léegi moom nee na moom ak Pa Matar dañ leen xabtaan. Man ak Pa Matar ci jàmm la ñu mës a nekk, tranquille, di togg muy neex, ambiance, kër gi di jax. Mais Kali dañoo jékki-jékki rek, Kiyaara mi ngi ci live bi di seetaan, bu dee damay fen na yéeg, ndax fekkee na lépp ak Tiijaan mel ni dañoo clipté Pa Matar ak Joor. Pa Matar bu génnee am benn liggéey bu ndaw sax dama koy woo, bee foo nekk, bee dama laa namm, bee damaa wéet, gaawal wàcc, gaawal ñëw. Mais bu xasee ba yegg si kër gi rek, bëggatuma gis Pa Matar.
Damay jooy, damay jooy, damay jooy, bëggatuma gis Pa Matar. Dañuy xuloo, day tëdd fii, bu ma jege damay dem ci salle bi, te bu ma jooyee mu ñëw nax ma, neexal ma, tout ça. Man xaw ma lan la daal, mais bëggatuma woon gis Pa Matar. Pa Matar yàgg nañuy xuloo, mu ne day dem doxantu sax ba gif. Ma ne ko kër gi doo fi génn. Bu ñu amee problème, jëkkër ak jabar ñëppay am problème, mais fii lañ koy lijjantee mu jeex. Man j'aime pas ñuy génn nit ñi di ñu xamal. Mais gis nga jour bi Pa Matar di génn kër gi, Kaliphone, barki Nabil Moustapha, daa mel ni dañ maa yeew, wallahi azim. Pa Matar li mu wax naan ay dama koy dóor, tout ça, nee naa leen li ko génnee ci kër gi du loolu yëpp, te du ma ci dugg parce que rus naa jomm toog di wax la pourquoi tey man ak moom ñu am problème. Pa Matar ba muy dem, man Pa Matar dem na ba yegg aéroport, may soog a wax xale yi ana tonton, te romb naa ko muy defar bagage am de, mais ba tey man réagiruma. Ba mu demee laa ne xale yi ana tonton, ñu ne ma tonton il est parti. Ma ne leen non non, ñu ne ma s'il est parti dans la voiture de tonton Moussa. Ma woo Moussa, Moussa ne ma effectivement Pa Matar, je suis avec, maa ngi ak Pa Matar ni di ko déposer. Jour boobu damaa xas voisin.
Moussa Moussa mooy dëkkandoo bi.
Voilà, jour boobu damaa xas voisin bi, dama koo xas, saaga ko, ne ko yow doo jullit, yow naka la la Pa Matar wàccee, xamu fi kenn, ñëw di la wax au lieu man joo nga woo ma. Te li gën a graaw moom nee na, xam nga dégg nga ci wax mu ne Moussa sax moo ko forcé mu dem, parce que Moussa man daf ma yàgg nopp loolu avant Pa Matar la, mais musuma ko wax. Mais après ni mu réactionné la Pa Matar xam ne ma kii da laa nopp, parce que man góor laa. Te ndax Moussa daa déposé Pa Matar aéroport ba pare ñëw yëg fii si la ma ne Pa Matar de du góor bu baax, ndax ak sa état mu dem abandonné la loolu du te moom moo forcé Pa Matar, forcé ko topp ci nopp yi rek. Xam nga seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Pa Matar daa di dem.
Tey Moussa tamit.
Moussa bato dem bato costé la bëggoon.
Ay Moussa tamit.
Feccali la bëggoon, feccali. Continue.
Xoolal léegi nag Moussa ne ma waaw yow yaa ngi nii, yow femme brave nga, yaa ngi nii nekk fii, yaay gérer sa doom ak nii yëpp, kii ñëw def la lii dès le début.
Moussa.
Te man Moussa ba ma ko ne damay sëy, daf ma ne woon man de bu doon sama sago doo sëy, parce que wóorul góor yi. Ba mu Pa Matar ñëw ñëwee tamit taxee ba ñëw aye ma pa présenté ko Moussa, Moussa da ko ne man de bu doon sama sago doo bàyyi sa liggéey di fekk si jigéen, parce que wóorul, jigéen ñi dañoo foo. Dégg nga, maanaam moom day wax fii wax fële. Léegi man lu ma wax man damay ñëw wax ko Pa Matar, Pa Matar tamit ñëw wax ma. Des fois du ma wax parce que day bañ ma dem attaquer ko, parce que man bugguma kuy féewale. Pa Matar nag ba ma woy Moussa, après Moussa ñëw fii, ma ne ko yow amoo loo wax. Jour boobu ma woo rek mati astafurlah rek Pa Matar bu may dégg, ma ne Moussa yow naa fekk nga hypocrite nga, waroo ko woon yóbbu as ndekete Moussa sax moo ko jox xaalis. Man sama yaay wax ma ko, ñoom ñëpp, ñoom Kiyaara Tidiane, ma ne leen du dëgg, kii joxu ko xaalis. Waa ji wat ci alxuraanul karim ne jox ko xaalis. Man ba ma Pa Matar yónnee preuve yëpp laay soog a xam ne waa ji moo ko jox xaalis.
Mais Pa Matar wax na ko sànq fii, wax na.
D'accord.
Moussa moo ko jox paas.
D'accord, léegi Pa Matar ba mu demee, xam nga rek jigéen bu ëmb, parce que man Pa Matar laa ëmbee, man mi ngi may soog a dal, mi ngi may soog a dal ma ëmbee góor, xaw ma lan moo xewoon nag. Léegi nag Pa Matar ba mu demee, ma nekk man ak moom ba mu Pa Matar génne, maa ko topp, may ma sama baat. Mu muy wax naan moom moo woo sama tonton, woowul sama tonton de, man maa ko topp naan ko waaw may ma sama baat, tax Pa Matar da ba mu ne day dem Italie ba ñu xuloowee, ma ne ko balaa ngay génn sama kër danga may may baat. Mu ne ma joor man duma la may sa baat parce que sama mbëggeel ci yow jeexul, te bu ma la mayee sa baat ma dem te sama mbëggeel jeexul, man daf may torturer. Pa Matar ma topp ko, may ma sama baat, may ma sama baat. Moo woo sama nijaay, ma ne ko tonton Abdou, Pa Matar na ma may sama baat, bëggatuma sëy bi, patati patata. Tonton Abdou woo ko ne ko waa nanga koy may baatam. Xam sama nijaay moom dafa tàng moom tamit, fekk ma expliqué ko li ñu jotale ba Pa Matar génn mu mer, da nga koy may baatam, woo mboq mi tout ça wax. Pa Matar ne ah comme loolu nga bëgg lo, comme Dior loolu la wax, man garaaw ne moom li mu wax nee na c'était pour apaiser sama nijaay, apaiser ma, moo tax mu ne may naa ko baatam. D'accord. Après sama yaay, sama nijaay woo sama yaay ne ko ah Pa Matar Dior pa waa sëy bi tas na, man tas naa ko parce que yii xaw ma ko. Sama yaay ne ko ah def nga erreur parce que Dior ci bu dafa ëmba, te ci ëmba kenn mënul tas sëy. Sama yaay nag si la wooy Pa Matar, Pa Matar ne ko mère boo gisee ma def noonu c'était pour apaiser parce que bëgguma woon tension am, te comme Dior ak état am te dafa jabet, dafa ne dafa am tension, ni muy def nii wóorul, mën na am problème tout ça, moo tax ma wax loolu. Après maag Pa Matar donte dañuy wax tey bu xëyee suba bee yaa ngi ci jàmm, yeewu nga, ma pété les plombs ci kawam, bul ma wax bee bul ma comme jigéen bu ëmb rek ni ngay def. Chaque jour mu yónnee ma ay émoji mbëggeel tout ça, du ma ko faale. Des fois tamit humeur yi ñëw, ñu nekk ci jàmm xaqataay 5 minutes ma tëggalaat ko raas, tëggal ko baara mbay tout ça.
Léegi nag Pa Matar ndekete moom ba mu demee Italie contacté na kii te man xaw ma, xam nga mënu ma ci xam dara. Ci li ma xale bu jigéen bi wax, nee na ma moom moo ko woo te Pa Matar laaj naa ko mu ne déedéet, xale bu jigéen bi moo ko woo ci beneen numéro parce que moom daa bloqué woon xale bu jigéen bi. Te Pa Matar bu bindul sa tur ci numéro du mën a xam yow la kan, parce que man maa effacé turu xale bu jigéen bi. Moom Pa Matar day bind tur, sinon du mën a jàpp ci boppam yow la kan. Pa Matar kii nee na moom ba Pa Matar ñëwee expliqué na ko problème bi tout ça. Ma ne ko yow bu fekkoon ne jigéen nga ngay yaay nga xam li ci ëmb, waroon nga ne Pa Matar un jox ma numéro Dior ma woo ko, wala nga ne Pa Matar déedéet daggal bi nga dem toog si côté Dior, parce que loolu même bu ko deful sax kali geste bi dafa rafet en tant que jigéen, même bu ko deful. Léegi moom mu ne avant loolu yëpp di am Pa Matar daal di dem, mu ne Pa Matar nee na ma ba may dem Sénégal yëgul. Pa Matar enquête ba muy dagg dem Sénégal, c'est vrai que jour boobu yëgu ma, mais bind na ma message ne ma Dior daf ma njëkk a woo, mu ne ma Dior man de fii ma nekk dafa sedd guy, sama yaay sax woo na ko muy kat-kat yi, sama yaay ne ma ay Dior Pa Matar fi mu nekk dafa sedd, doo waxtaan ak moom, Pa Matar da laa bëgg. Ma ne ko yaay kii mësuma bëgg kii parce que loolu moment grossesse bi tout ça. Pa Matar bind ma message mu ne ma instant bi dama feebar guddi la. Ma ne ko boo xëyee kon nga dem hôpital. Mu xëy dem hôpital, mu ne ma dem naa hôpital mais ça va pas, bu continuer nii damay dagg dem Sénégal. Ma ne ko effectivement demal Sénégal. Moo tax kii nee na ma moom moo ko conseillé ne ko demal Sénégal. Yow naka la jëkkër di amee problème ak jabaram, yow arrangé woo seen diggante lu dul naan ko daggal bi nga dem Sénégal nga toog fa, mais ça va pas. Yow nee nga Pa Matar sa xarit la woon, yow xoolee woo ko bëtu mbëggeel, bëtu xarit nga ko doon xoolee. Lan moo tax ba mu ñëwee Italie nekk ci mbedd bi en tant que jullit ak moroomam Californie, en tant que jullit ak moroomam, neewoo ko ah man de en tant que petite sœur nii nga nekkee neexuma, jëlal sa bagage nga ñëw fii, même bu dee benn néeg dama la koy jox, ma jox la ko sax nga toog ba ni ngay lijjantee sa problème soit ak sa jabar wala nga dagg sa billet nga dem Sénégal. Jullit noonu ngay def.
Ok.
Mais defu ko.
Ñu ngi jéggalu pour mu kii. Léegi yow Pape Matar jóge na Italie ñëwul France parce que Pape Matar dégg nañ sànq kàddu yi dala waxoon mu ngi ñëw, yow yaa ko ne bu.
Le 10 décembre laa def fausse couche.
Ok.
Moment bi mu nekkee fii yëpp dañ doon xuloo. Bu tayee ñu juboo, bu subaa ñu xuloo, bu tayee ñu juboo.
Léegi on continue. Léegi mu ngi Sénégal, def nga sa fausse couche.
Waaw.
Après si la takk.
Non, xaaral ma wax la, déedéet déglu ma. Ba mu demee Sénégal ñi ngi doon wax tout le temps ba ma dem man de ma def fausse couche rek daa mel ni dafa am lu ñu defoon ci man lu deñ. Dégg ma wasin rek daa am lu génn ci man, xaw ma lan la. Si la mag Pa Matar jàmm ji ñëwaatee, ñoo ngi woon ci jàmm, ñi ngi ci jàmm, nekk ci jàmm. Ba Momar Ndiaye defee live nag génnee audio yi, si la Pa Matar mere tout ça wax. Ma ne ko Pa Matar, mu ne ma ah te Kaliphone yow góor nga, jigéen bu ëmb xam ngeen nu muy def, ndax jigéen bu ëmb chaque jour elle a besoin de son mari à ses côtés. Ma ne ko yow tey dem bi nga dem, parce que bañ ma takkee damaa taxaw ne bépp góor bu ma doon woo bu ma kenn woowati, soxlaw ma xarit, soxlaw ma àndandoo, sama jëkkër doy na ma lépp. Ma ferme porte yëpp. Momar Ndiaye defoon ma profil, defaloon ma ay vidéo. Pa Matar ne loolu neexu ko, di ci xuloog man guddeeg bëccëg. Amoon naa tiisu woo Momar Ndiaye ne ko dindil vidéo bi, wallahi azim. Ndax lan? Momar Ndiaye cofeelu frère bi ma doon wan ci réseaux sociaux. Momar Ndiaye jour ba ma koy wax sama modératrice yi laa wax ne leen wool leen ma ko ngeen wax ko, parce que sama xol mayuma ma wax ko ko, parce que gore gore deew ma noonu, mais sama jëkkër tam bugg ko. Pa Matar moom supporté wul lool parce que dafa fiir.
Ok, léegi.
Waaw.
Pape Matar takk Mati.
Non, avant takk bi xaama wax la.
Waaw. Muy gaaw parce que il est 3 heures.
Léegi maag Pa Matar ñi ngi ci jàmm ak salaam. Waa xaaral, maag Pa Matar ñi ngi ci jàmm ak salaam. Tout ça ndekete moom
Mati, tëjal sa micro, tëjal sa micro Mati. Ok.
Ndekete moom waaw waaw waaw
Léegi Joor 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 maa fi dafa am lu ma la bëgg a laaj parce que man maa ngi topp cas bi, concentré wu ci pour xam lu may tontu.
Waaw.
Mama naa Batanse ak papa naa Maafe yaa leen boole wala yaa tax ñu xamante?
Mama Naa waaw, ñoom ñaar dama ba ma partagé live mu ñëw laa la ma Pa Matar ne am na kenn ku def demande, ndax moom daanu frais benn noir musul yëg ci live am, man kese maa fa daan nekk, maa daan nekk ci kaw muy le entrée maa tubaab bi di ko xool ay un cas la daan am wax dëgg yàlla. Moom ba mu ñëwee def demande maa ko ne kon jël ko, xam naa ci ñi ma partagé la ba mu yéegee muy moom.
Parce que man xam nga daan naa leen gis, ma ni daan naa leen gis ca paa bi ngay wax, xàmmee naa ko, mooy paa bu ñàkk fayda bu bee jaaw ba te daan way gelwaar Te daan tëgg bongo bi di naan may leen ma 1000 francs, xàmmee naa ko, paa bu ñàkk fayda ba.
Waaw kay, merci beaucoup. Waaw kay. Waa kay.
Waa aca Siifal, maa ngi tëj micro bi.
Moom la. D'accord. Léegi nag Kaliphone ba ma wasinee man ak Pa Matar Tout est bien.
Damay jeex boroxe bi.
Ñoo ngi waxtaan, ñoo ngi ci jàmm ba affaire audio yi ñëw, coow am, tout ça. Ma ne ko comme lii dem na ba am coow yi ñi ngi commencé, te xam naa ne lii kii def metti na la. Léegi man may ma sama baat. Mu ne ma man duma la bàyyi tey, duma la bàyyi ëllëg, parce que dama laa bëgg. Jour boobu sax woo naa sama yaay téléphone, woo yaay, dugal yaayu Pa Matar. Ma ne ko mère, mu ne ma ah. Ma ne ko ana pa? Mu ne ma mi ngi nii. Ma ne ko wool pa, waxal Mouhamed rakkam bi mu toog. Ma ne ko wool ma Pa Matar mu toog, mu toog. Ma ne ko yaay, mu ne ma ah. Ma ne ko sëy dagan na. Ma ne ko, mu ne ma ah. Ma ne ko sëy boo gis jàmm la. Comme tey lii dem na ba am ci réseau bi, te Pa Matar lii xam naa ne metti na ko, te man wax dëgg Yàlla li xas ba génn mënuma ko rectifier. Man maa bëggoon tey mu may ma sama baat ndax mu nekk si jàmm, man ma nekk si jàmm. Papam ne ma man kilifa la, daa am yoo xam ne duma ko seedee, man takkalaa mën waaye duma tas sëy. Papam ci boppam wax loolu sa ñu waxtaan tout ça, ma pare waat ci appel bi, ma pété waat les plombs, ñoom tamit ñu jaaxle waat, ma coupé téléphone bi, génn live ambiance tout. Pa Matar ci boppam daf ña ma daan woo ñuy waxtaan, mu ne ma man sax yow Dior len na mooy sa problème, yow da nga rëy parce que yow da ngay tooñ nit te doo ko wax baal ma. Ma ne ko man lan laa la tooñ? Mu ne ma waa man audio yee ma metti. Ma ne ko waa man audio yi dala metti, nee naa la nga jéggal ma. Maa jël audio yi jox ko Momar Ndiaye parce que frère laa ko jàppee woon, fi ma ko teg man teguma fa woon kenn parce que moment yooyu moo nekkoon sama wet. Léegi moom def na lii, lan laa ci mën? Mu ne ma d'accord, baal naa la. Maag moom tout le temps ñi ngi doon waxtaan guddi ak bëccëg. Déglu leen bu baax, xale bu jigéen bi nee na moom man xamul woon ne man ak Pa Matar ñi ngi sëy, da ko waxoon ne fase na ma. Gémmiñ nopp nag mooy dégg lii may wax. Man ak Pa Matar ba ma divorcé, astafurlah, ba ma defee fausse couche, Mama Diatta si la ma invité, ma sol yére bu xonk bi. Rakku Pa Matar yéeg na ci live Mama Diatta, man di ma gërëm, ne ma suñu kër ñëpp a ngi nii toog, ñu ngi lay sant di la gërëm, sëy si nga fi, tànkale woo kenn, jàmm nga nekk ak ñëpp. Te moment boobu mi ngi génn xale bu jigéen bii de, mi ngi wax ak xale bu jigéen. Yaa ngi dégg? Te moom fu ma dem daf may topp, kii nii fu ma dem man rek lay topp, toppul kenn. Léegi Léegi
Topp ci yow. Dina féetee xale, maa la ëpp lépp ak loo am ginnaaw.
Mais Mati, doucement rek, ay wujju ngeen yéen ñaar, mais piano piano, Dior moo ay kàddu Waa xaaral, loolu dinañ ko réglé.
Non, dootuñu ay wujju.
Yow maa la gën a féetee xale, maa la ëpp lépp ci àdduna, lu ma lay topp ci yow.
Mati, waaw, yaa ko gën a fere, yaa ko gën a leer. Dior may na la loolu yëpp, coolul. Après on continue.
D'accord.
Léegi Dior, dañu bëgg nga ñëw vite fait.
Waaw, moom laay ñëw nii, xaaral rek nga déglu, yàggatul.
dégg nga Pape Matar mais tamit nit ñi Sénégal amuñu wifi, connexion bee ngi
Waa xaaral rek, waa léegi ñëwal.
Mati, nga jël sa micro, Mati.
Wax wàcc, damay tëdd, damaa yor doom.
Tëddëgoo Mati, may ñu jàmm rek yow tuuti. Léegi Dior, ñëwal. Ok.
Waa ci laay ñëw léegi nag. Man Pa Matar ñi ngi si jàmm di waxtaan, ñooy fanaan ci appel barki Seydina Mouhamed. Wallahi azim, Pa Matar bi mu génnee fii ba ma ëmbee mu dem, musul toog benn jour boo xam ne woowu ma ba ñu xuloowee, musul toog jour bu ma woowul wala bu ñu message ante xool ci lu ma ne. Heure bu xëyee dina ma message ba woo ma téléphone balaa muy tëdd xool ci lu ma ne. Ba sama fausse couche bi deñee, guddi ñooy fanaan appel man ak moom barki, te dama ko daan posté sax sama TikTok. Léegi man li ma jaaxal, Pa Matar dafa ñëw topp ma, wax na ko Thiat Gueye, man de dama def erreur. Pa Thiat Gueye ne ko loo def? Mu ne ko man de yii ñemew ma ko sax wax Joor, ay xam naa bu ma ko waxee Joor. Thiat ne ko lan nga def? Mu ne ko man de dama doon wax ak benn xale bu jigéen di kaf nii rek, ndekete sëy bañ doon waxante dëgg la, kooku moom def na sëyam te yónni yónnee fa, yónnee ma, moo ma yónnee xaalisu takk bi, ñawal ma. Ah man de dama doon, man de kaf laa ko jàppoon. Pa Matar avant takk bi di am, ba asafula ba Pa Matar takkee kii, dem na ànd ak benn xale bu jigéen boo xam ne ba ma demee Dakar sax gis naa ko. Kooku ñu dem ci seetkat, maire bi moo wax ak man ne ma ngir jëmmi Seydina Muhammad bul bàyyi sa jëkkër ndax li mu nekkee tayu ko. Pa Matar topp ma ne ma Joor bul ma bàyyi, li ma nekkee tayu ma ko. Ma ne ko mais man dama xamul ban takk ngeen di wax. Moom mu ne ma non, damaa takk takk suuf. Ma ne ko takk suufu lan ak koo takk? Bu toogaatee dama non, dama lay nax, dama doon xool sa réaction. Mais après dernière minute nag xam naa mënatu ko muñ, mu ñëw ne ma Joor, ma ne ko ah, mu ne ma damaa takk takk suuf. Ma ne ko yow koo takk takk suuf? Ma woo ay mboqam laaj leen, ñu ne ma du dëgg, ñoom xamuñ, yëguñu ne Pa Matar takk na ci ñoom laa ko yëgee, yaayam ci boppam ak papam ak ay sëram, ñu ne ma ñun yëguñu, xanaa takk bi ci yow lañ ko yëgee. Man ma ne ata, mais yow kan nga takk? Mu ne non, ki ma takk yow xam na la, yow xam nga ko, mais moom mi ngi lay suivre. Ma ne ko kat Mati? Mu ne ma lan rek, sama xel ne direct ci Mati. Ma ne ko kan nga takk, Mati? Mu ne ma lu tax nga ne Mati la laa takk te jigéen ñëpp nekk fi? Ma ne ko parce que dama xam ne moom moo la yàgg topp. Mu ne non non, takkuma kooku. Ma ne ko waa léegi yow kan nga takk? Mu ne yii bu ma la ko waxee da ngay toj TikTok bi. Ma ne ko pour lan? Man nga wax ma ko léegi ma yëg ko.
Ma gérer ko ak yow fii ci suuf moo ma gënal man ma koy yëg ci mbedd bi. Parce que tey bu nekkee ne moom mi ngi ci TikTok bi, ma nekk ci TikTok bi, kon moom ça veut dire que moom xam na ma, mi ngi may gis di ma kokkali te man xaw ma ko. Mu ne ma noo, bugguma la ko wax, mais man sax dama koy fase. Ma ne ko hee, mu ne ma ah, ma ne ko doo fase doomu jàmbur. Ma ne ko parce que munoo takk doomu jàmbur.
Mati, xaaral mu daanal.
Ma ne ko munoo takk doomu jàmbur, xëy na danga koy fase. Mu ne parce que dama xam ne nobbu ma ko, xaw ma lu ma ci dugal. Def naa loo xam ne tey xaw ma lan moo ma ci dugal te maa ngi koy rëccu, ànduma ak sama sago. Moom de mooy wax ba tey, Pa Matar moo ma wax lii. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waaye de boo ko fasee dig ma fase, ndax doo tas yaakaaru doomu jàmbur. Dama yor doom bu jigéen te ku ma def, ku ko def sama doom du ma neex, te xamoo ndax ëllëg Yàlla dina la may doom. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, ma ne ko baax na. Man daal guddi bi Poupette live benn jeudi, ma yeewu, maag Pa Matar ñoo doon wax ba ma nelaw. Ma yeewu, ñu ne ma yow Poupette mi ngi lay liveal. Ma ne ah, kii de du ma ko tontu, waaye naa génn wax ko sama ñaari fulla ak fayda. Mais ci live bi mu am benn message bu ñu ma bind bu frappé sama œil, mooy yow de sa jëkkër takk na démba ñaareel di la ko nëbb. Mais ma pare ci loolu, woo Pa Matar, ma ne ko eh, mu ne ah, ma ne ko yow am na, il faut dara am nga wax ma. Ma ne ko wax ma yow lan moo am ak kan nga takk. Mu ne ma non, takkuma kenn. Barki Seydina Muhammad, ba jour boobu da doon niye. Xam nga kañ laa xam ne dëgg la? Dañ ma benn xaritam boo xam ne Erika la tudd, ami la si sama benn compte, kooku moo ñëw tage vidéo takku kii, takku xale bu jigéen bi, tage ma ci.
Booleel ñii ñu jóge fii. Ah.
Non, non, xaaral. Tage
téléphone 3 heures du matin.
Waaw, mais bàyyi ko mu daanal mbala nga Am na kaa bi continuer, s'il vous plaît.
Waaw, mais bàyyi ma ma daaneel. Xoolal, daa di ma ciy tage, si laa xamee ne dëgg, si laa gisee mu naan madame Faye aawa yaay. Ma ne non, lii du dëgg. Ma yónnee Pa Matar vidéo bi rek, mu tëb ne ma non, c'est que, mu ne ma non, c'est que yow xamoo. Ma woo yow, yónnee ko yaayam. Jour boobu sax aw ma woon kër, sama fixe, mu sama téléphone munul woon kii, munul woon. May woo yaayam appel normal, jotuma ko sama fixe. Ma woo Tidiane, ma ne ko Tidiane, mu ne ma ah, ma ne ko léegi léegi woowal ma waa kër Pa Matar, nga wax papam na connecté. Mu woo yaay Pa Matar, wax papa, ma ne ko yónneel ma ko sax crédit bu fekkee ne amul connexion. Tidiane daal di koy yónnee. Ma woo leen téléphone, ma ne ko papa, mu ne ah, ma ne ko yónnee naa la benn vidéo, xoolal. Mu xool, mu ne ma lii lan la? Ma ne ko Pa Matar de takk na jabar. Mu ne ma déedéet, takkul jabar. Jour boobu yaayam da koo saaga, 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 saaga. Looloo tax Pa Matar daa di ñëg, parce que moom dafay ñëg, égoïste la. Ne sax waaw, comme jaxase nga ma ak sama yaay, tax nga ma sama yaay toog di ma saaga, léegi sax damay fasal takk bi. Ma ne ko yaa xam, fasalal takk bi. Si laa ko ne Pa Matar, man ngay toroxal yow. Pa Matar, man terew ma la nga takk, mën nga takk ku la neex, waaye nga bàyyi àddina bi ñëpp ñëw ba si TikTok bi, man di ma toroxal, ñëw takk sama noon koo xam ne man du ma wax ak moom. Ñaata yoon laa jooy ci kër gi ne ko bàyyil sama jëkkër kii. Mës naa ko woo, mu fekk ko kër cartel. Ma ne ko Mati, mu ne ma ah, ma ne ko génnal ci sama sëy, nga bàyyi sama jëkkër. Du benn du ñaar. Ma ne ko yow, mu ne ma joor danga may comprendre, man xaw ma lii lan la. Ma ne ko yaa ko, parce que boo ko mayul woon buntu li yëpp du am. Man tam moment boobu j'étais chaud. Si laa daggee billet ba ni may dagg, jour bi may ñëw, barki Seydina Mouhamed, jour bi may ñëw Sénégal, Pa Matar daf ma woo, fooy dem? Ma ne ko dama nar a dem Dubaï nii, mais est-ce que dinaa dem Dubaï? Bàyyi ma bàyyi ko, ma dagg billet ñëw Sénégal. Te avant boobu Pa Matar neewoon na ma bee dangaa war a ñëw Sénégal 3 semaines. Ma ne ko non, xale yi jëlaguñu vacances, bàyyi ba xale yi jël vacances. Si laa wooy benn gel bu nekk Italie, xaw ma Espagne, day takk ay verre, day jaay ay billets. Si live Adamo laa déggoon wax waxu billet. Gel boobu ma woowoon ko, fekk Pa Matar daa naroon ñëw semaine yooyu. Ma ne ko Pa Mat, sama jëkkër de daa war a ñëw, te nee na billet yi moment yooyu waa Sonko yi ñi ngi grève. Ma ne ko te billet yi dafa cher, est-ce que doo ko xoolal billet bu yomb? Mu ne ma d'accord. Mu xool, mu ne ma waaye instant bi billet yëpp dafa cher. Ma ne ko ah, mu ne ma waa, ma ko Pa Matar, mu ne ma billet da nga waroon dagg billet ñëw, jël billet ñëw, comme ça man booy ñëw ma ànd ak yow ma ñibbisi. Ma ne ko non, mais instant bi jëlagu, xale yi jëlaguñu vacances, munu ma ñëw, il faut ma xaar xale yi jël vacances. Si diggante bi ci laa yëgee takk bi. Pa Matar nee na moom takk bi comme xef ak xippi. Nee na takk bi comme xef ak xippi. Déjà Pa Matar ba muy dem, nijaay mayeewu ko, parce que ki ko mayee tey Lac Rose boobu mu nekk, kooku di nijaayam, genre nijaay la nii rek, mais du nijaayam. Un beneen paa bi àndoon ci takk bi Californie, kooku dañ koo luye. Dañoo dem ba ci benn, xaw ma fan la ñu dem, fekk ba.
Mati.
Mais bàyyi ma ma wax.
Mati, xaaral.
Bàyyi ma ma wax ngir Yàlla.
Léegi Joor, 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 xaaral tuuti seconde. Mati, Mati, dam lay wàccee de. Respecté nu, jox ñu cër. Joor, sànq si Pa Matar moom ndeyu mbill mi Moo ne moo demal boppam kër Papa Mati. Moo ko wax.
Waaw, léegi déglu ma. Waaw, Pa Matar ba muy dem, déglu ma bu baax. Pa boobu, grand boobu la yóbbaale. Grand boobu Lac Rose la nekk. Ba muy ànd ak grand bi, am benn gel bu tudd Cons. Cons ne leen: "Waaye yéen fu ngeen di dem?" Pa Matar ne ko daa am fu ñu dem. Mu ne leen, mu ne ko comme damay tëj, xaama ñëw topp leen. Déglul de. Cons wax na ko ci benn audio, te audio boobu mi ngi fiwee te daam yor na ko. Léegi ba ñu demee ba si la ñu gisee benn paa, ñu luye ko. Ba ñu lee paa bi, Cons nee na 20 heures la ñu yegg foofu. Constance, Cons nee na 20 heures la ñu yegg foofu. Ba ñu yeggee 20 heures, kan mooy takk say 20 heures? Cons nee na ma man de comme catholique laa te yii xaw ma ko, looloo tax ma génn toog ci biti. Nee na ñu takk sëy bi. Après Cons si la ne Pa Matar: "Waaye yow li ngay def baa xam nga ko?" Mu ne noo tenke tout ça, lépp dina baax. Te man beneen xaritu Pa Matar bi nga xam ne moo àndoon ak Pa Matar sëriñ Pa Matar ci boppam nee na ko: "Kii bu ma ko takkee joor dina yaru, kii bu ma ko takkee joor dina yaru." Loolu la ko wax. Kaliphone, Pa Matar, man ba may ñëw Sénégal, moom xamoon ne maa ngi ñëw Sénégal, mais gëmuma. Ba ma ñëwee Sénégal, Pa Matar, man ba ma ñëwee cëpp kër waa kër Pa Matar yi sax dañoo tiit. Ñu accueillir ma, ma dugg tranquille. Yaay Pa Matar toog di ma xool nii, parce que xam naa xalaatul woon ne bés dina ñëw ba man ma ñëw, te ndax loolu la daan wax, ay bés bu ñu jàkkaarloowee di nga xam ne am nga yaay, tout ça. Ma ñëw, ñu accueillir ma, wax dëgg Yàlla, may ma ndox, toggal ma, billaahi, ne ma lekkal, tout ça. Mais xam nga rek moment yi mun ma woon lekk. Pa Matar ba mu jógee entraînement gis ma, daa ñaq tooy xepp ba pare affolé, ñëw di ma wax pour man ma ñëw wax ak moom. Yaayam fel loxoom ne ko: "Comme yow da ngaa bëgg lëf ak ween, tey doo ko fi tëddee, parce que yaa fi taxaw ne fase nga ko." Mais Kaliphone, nañu waxante dëgg, Pa Matar kanamu yaayam ak kanamu papam la wax ne man fase na ma, mais ba tey woowul samay mbokk ne leen fase naa Joor. Barki Alxuraanul Karim. Xam nga bee ba ko sama nijaay wooy booy boobu dama ëmba, ñu ne ko ëmba doo ko fase. Xam nga kon boobu fase amu fi. Ba ma ñëwee Dakar, yaayam ne Pa Matar, mu ne Pa Matar: "Yaa taxaw ne danga koo fase, kon doo ko fi tëddee. Comme yow càgga nga, da ngaa bëgg a jigéen, tey laa lay wan na nag jigéen boo ko amee di nga ko respecté." Man li ma dund foofu ak seen waa kër yi laay wax, te vidéo yi ma doon
Ok, bi nga ñëwee foofu guddi boobu, yow Pa Matar fanaanu leen guddi boobu?
Non, guddi boobu nelawuma sax, ndax yaayu Pa Matar laa nekkaloon. Pa Matar bëggoon nañ man ma nekk ak moom, yaayam ne ko kii doo fanaan ak moom.
Parce que sëy bi
yow da ngaa taxaw fii am fitu ne fase nga ko di duul ba nga xamee ne da nga nopp sa jabar, waroo woon taxaw di fen nan nga ko fase. Ngeen bàyyil ma ci kàddu bi, maanaam ni mu ko waxee daal. Pa Matar taxaw ne ko: "Waa léegi maa ne woon fase naa sama jabar, faseetuma ko, idda bi jeexul, récupéré naa sama jabar." Mu ne ko: "Bu dee da nga xooñ de, tey doo ko fi jëlee." Déglu ma bu baax.
Kaliphone, Joor, Joor.
Waaw.
Doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog ma sëri sa jeey Fatim Penda la.
Ma saagante ak moom, mu ne ma man duma saaga. Daf ma ko wooy tag, daf ma ne: "Yaa ngi fàttaliku ba nga ma saagee ndax Pa Matar." Léegi nag anyway, Pa Matar daal di ñëw nekk ak Mati, tout ça. Man ma vacances sama vacances, te barki Seydina Mouhamed, Pa Matar bi Mati génnee, Choco génnee live ne dañoo dem lune de miel Maroc, Pa Matar tëb daf maa woo ne ma: "Joor, man dew ma Maroc, maa ngi nii Italie. Ñii luñ la wax du dëgg. Man xalaatuma woon ne kii daa ñëw nekk ak man pour nakaral ma."
Léegi Dior, s'il te plaît.
Waaw.
On a tout compris côté boobu. Léegi foofu baax na. Léegi fu ñu bëgg nga ñëw pour ñu tëj ñun ñëpp, mooy Pa Matar ñëw na Italie, yaayam yëg nga ko, yëg nga ko, xëy na après coow ngeen. Léegi si diggante bi yow ñibbisi nga France. Loolu dañ koy tëj, garaawul. Ba nga ñibbisee France, Pa Matar nekkoon ak Mati, jékki-jékki tamit bàyyi Mati ñëwaat si yow. Lan moo andiwaat Pa Matar si yow?
D'accord, parce que man Pa Matar
Pa Matar, xaaral tuuti, jamono ji Pa Matar nekkatul si yow. Lu tax Pa Matar dem jamono ji? Ak foo toll ci ma
Pa Matar ba mu nekkee Italie, ba mu nekkee ci kër kii, tous les jours dina xëy woo ma, balaa muy tëdd dina xëy woo ma, buy liggéey. Am na jour bu ko daam di woo xale bu jigéen bi, maag Pa Matar ñoo nekkoon ci téléphone chaque jour, du amul lu ma nëbb ci moom. Dañ doon waxtaan tous les jours, dañ doon waxtaan. Léegi Pa Matar ba mu ñëwee le 3 mars la quitté Sénégal ñëw Italie, le 23 mars la génn kër xale bu jigéen bi. Ba mu génnee kër xale bu jigéen bi, ci benn kër xaritam la dal. Ñoo doon waxtaan tamit guddeeg bëccëg, di fanaan ci appel bi. Barki Seydina Muhammad, li may wax bu dee damay fen, Pa Matar mi ngi seetaan, na yëg ne ma: "Joor, da ngay fen, demeewul nii." Léegi Pa Matar ñu waxtaan, mu ne ma: "Joor, man bañu ma la, mais dama lay laaj, est-ce que yow di nga ma mën a baal lii ma la def?" Ma ne ko duma la ne bu ma la nee dinaa la baal à 100 %, damay fen, parce que def nga ma lu ma metti. Mu ne ma: "En tout cas man yow laa bëgg Te dem naa ba xam ne yow laa bëgg a nekkal. Ma ne ko ndax da nga fase Mati? Mu ne ma ba ma fay génn daf maa ne nangam taanal ndayam may ma sama baat. Ma ne ko yow ak sa baat ak sa lépp nangam taan leen ndayam ngeen jël. Nii la ma ko waxee. Pa Matar daal di dagg biyem le 10 ñëw avril. Ba mu ñëwee avril, Kaliphone Sall, man du ma fen. Avril ba mu fi ñëwee buy liggéey du yóbbu téléphone. Ñaari téléphone am yëpp fii la koy teg parce que nee na boo gisee bugguma jël téléphone, man dama gaaw perturbé wu. Te xam naa ne bu ma ko taalee woote fii woote fii man daf may perturbé. Mi ngi woon ci jàmm. Koos si boppam bu ko soxlawaan man lay woo. Mu naan koos man de maa ngi sama ajjana, maa ngi dund jàmm, ma li ma defoon de bu démb doon tey maa ngi rëccu yu bëri patti wax yooyu. Léegi Pa Matar liggéeyu kaayam Pôle emploi daa am dem Pôle emploi ñu utal ko liggéey. Ba mu demee mu ne moom nationalité italien la yore. Ñoom ñu ne ko il faut mu indi acte de naissance. Te avant acte de naissance boobu booy bi mu jox këram dakaa ne da nga fay am recommandé boo xam ne yaa ko mën a jëlal sa bopp. Kooku dem na jëli ko, ñu ne ko non, moom mooy ñëwal boppam. Pa Matar ba muy dem Italie, barki Nabil Moustapha, man ak moom Kaliphone ñoo naroon ànd, barki alxuraanul karim, wallahi azim. Ma ne ko Pa Matar, mu ne ma ah. Ma ne ko confiance bi ma perte ci yow laa bëgg a récupérer, yow demal yow kese, mais ngan la boo demee. Mu ne ma ah. Ma ne ko xamal lan ngay wax parce que def avant muy dem def nañu fii appel, man moom Mati ak ñaari xale yu jigéen ñoo xam ne dañu bëggoon jubóole Thiat Gueye ak Rema ci appel bi. Pa Mati ne Pa Matar mi ngi koy woo. Pa Matar jël kaamin teg ci loxoom ne ma joor Mati bépp appel bu mu am ci man bi ma nekkee sa kër ba tey na ko capturer, génnee ko teg ko ci réseaux sociaux yi. Man ma ne Mati d'accord, léegi yow capturer appel yi nga jox ma ko, wala wax yu ñaaw yi nga wax Pa Matar wax na ko ci man, yónnee ma ko. Mu ne ma waa naa la ko yónnee. Ba sànq ba léegi gisuma dara. Léegi Mati mu ne ma moom dafa ëmb. Ma ne ko d'accord, comme da nga ëmb, man ak Pa Matar bu ñu ñëwee Italie mooy bi ñu naree ñëw.
Xam nga wax ji ngay wax ni yëpp.
Putain, bi ñu naree ñëw ci bi ñu naree ñëw Italie, damaa ne Pa Matar, ma ne ko comme yow da nga nekk en état, Pa Matar bu ñëwee léegi yow ngeen ànd ngeen def échographie. Mu ne ma duma ko def. Ma ne ko waa kon léegi nga def échographie nga yónnee ko ko. Mu ne ma defuma ko. Ma ne ko kon boo wasinee ngeen def test ADN. Mu ne ma defuma loolu, sama doom defaluma ko test ADN. Ah Kaliphone, Pa Matar di dem, ma ne ko duma la duma ànd ak yow, damaa bëgg yow nga dem. Boo demee man dinaa xool yow naka ngay réactionné yow, ma xool ndax yow war naa la joxaat confiance ou pas. Mu ne ma bu soobee Yàlla doo am lu la metti. Ma ne ko defal attention parce que kii day enregistré waate. Mu ne ma bu soobee Yàlla dinaa def attention. Pa Matar ba mu demee ci man sama li ma ko waxoon, boo demee nga woote.
Enregistré bi nekkee sama enregistré kii génne na ko sànq.
Ba mu demee tantam woo ko ne ko comme kii nee na dafa ëmb, jéem ko woo nga xool nooy def tout ça. Léegi man ba mu demee mu woo ko moom, mu ne ko léegi maa ngi Italie, est-ce que man doo ma yónnee échographie bi? Kii ne ko duma la ko yónnee parce que da nga bëgg ma yónnee la ko nga jox ko Joor pour ngeen taf ma ci TikTok bi, yow ak Joor yam ay bandi ngeen, lii ngeen xam wax waxu réseau, damaa bëgg nga dimbali ma. Léegi moom ci boppam Pa Matar moom audio benn xaritam de moo laa woo. Xaritam bi ba ma ko wooy mu ne ma Pa Matar de la mu wax Mati ak lam la wax bokkul. Ma ne ko ah lan la wax Mati? Mu ne ma déglul, mu tegal ma ko. Ba ma ko tegalee ci appel bi maa ngi dégg Mati ne ko ah xanaa dangaa namm sama affaire bi. Pa Matar ne ko waa yow laa namm de, loolu laa namm ci li ma dégg. Xaw ma nag ndax Pa Matar ko wala ñoom daa waxante nañu wax affaire tout ça. Léegi Mati ne ko, Pa Matar ne ko waa léegi man maa ngi fii. Mati ne ko boo bëggee gis échographie bi ñëwal fekk ma Napoli. Pa Matar ne ko man ñëwuma foofu. Léegi man Kaliphone Sall, Pa Matar appel boobu mu def ak Mati moo indi coow lii lépp parce que man dama ko ne waroo woon woo Mati. Daam génn live ba ma laajee Pa Matar, ma ne ko dem na Italie daal lijjanti kayit. Non, xaw ma fan la jëlee information. Pa Matar bàyyi na Joor mi ngi kër Mati. Ma ne ko daam Pa Matar demul kër Mati, daal lijjanti ji ay papier, day ñibbisi waat. Xam nga daam moom monsieur Ka.
Ok, léegi Dior, on résume.
Waaw.
Mati, tëjal sa micro, di nga ñëw léegi. Dior, Pa Matar dem na. Léegi yow jamono ji gis nañ la nga génn fan yi wax si réseau yi, da nga mereti nga wax wala li ngay wax lu dëggu si yow la? Parce que da nga ne sëy bi doyal nga si wala mera la Yóbbee wala yaa ngi si mooy ba léegi wala Pa Matar may na la sa baat Wala nu mu demee noonu?
D'accord, non. Non. Meruma meruma di Non. Mayuma baat. Wax dëgg Yàlla duma fen. Sama
Kali mën naa wax ñaari baat s'il te plaît?
Xaar ma, xaar mu tontu si li Non, tontul si li ma la laaj, c'est important.
Waxal. Waaw, waxal, bàyyi ko mu wax, waxal.
Yaa ngi si sëy bi ba léegi wala da nga meroon wax comme barki démb ak démb?
D'accord.
Parce que nit mën na mer génn wax après toog rëccu. Gis nañ la nga def nga ne doyal nga si sëy bi, pare nga so c'est fini.
D'accord, léegi man boo gisee D'accord, léegi Kali, man Pa Matar Sama nijaay woo na ko, dugal naa ko appel, sama nijaay ak caat ak ñoom ñëpp.
Yaa ngi ci ba léegi wala je sais pas.
Ma wax li may wax ba ñaan baat, mu ne ma mayuma la ko tey, mayuma la ko ëllëg, génn dem. Waxuma ba ci appel bi. Sama nijaay boobu ba tey mi ngi koy woo mais wuyu ko. Man maa taxaw ma ne ko comme moom xamul fu muy taxaw te àddina nit boo ko bëggee Kaliphone danga ko koy yombulal. Te Pa Matar bu ma deful premier pas bàyyi ko dina sonn, parce que tey papay Mati, Mati woo na ko, Pa Matar may ko baat, Mati mii may na ko, Pa Matar may na ko baat ba muy génn këram, mayaat na ko baat ci kanamu ba Mati mi woo koos ki muy wax deuxième njëkkeem.
Barki salaati fatiha Du dëgg, loolu du dëgg.
Xoolal ba Mati mi woo deuxième njëkkeem ne ko man de Pa Matar ne daf ma may baat. Papay Pa Matar woo Pa Matar ne ko du demee nii, da ngay waxtaan ak ñoom pour comme say soxna la, parce que Pa Matar daa xaw ma lan, xaw ma moom daa am na faiblesse ci papay Mati, xaw ma lan moo xew nag, mais li ko papay Mati wax lay def.
Ok Léegi woo nga sa nijaay pour Pa Matar may la baat. Yow sa bëgg-bëgg la, da nga pare si sëy bi wala da nga meroon?
D'accord, non, du question dama
Foofu nag laa bëgg a wax Kaliphone, foofu laa bëgg a wax.
Waxal.
Loolu lañ bëgg a xam.
Gis nga Gis nga muy Dior Dieye di Mati mi, ñoom ñaar ñëpp kenn pareegu ci si Pape Matar, dañ ko bëgg.
Awa Kiti, waxal. Waxal Awa Kiti.
Donc buñ leen di pousse di leen Waa xaaral rek Dior, s'il te plaît, waa xaaral rek.
Léegi Awa Kiti, dama bëgg nga déglu ma Awa Kiti, s'il te plaît. Non, non, non. Waxal, non. Non, Awa Kiti, du ma d'accord ci yow loolu, dama bëgg nga déglu ma.
Buñ leen di pousse Waa d'accord, amul problème. Léegi déglu ma lii rek.
Waxal.
Léegi buñ leen di pousse nan leen ndax dañ ko fase wala fa Pape Matar ba mu fi yéegee léegi wax na lu leer nañ. Ñoom ñaar ñëpp sous le coup de la colère may nañ leen baat, mais baat bi nee nañ considéré wuñu ko. Yaa ngi dégg?
Man kañ na ma Awa Kiti, man Pa Matar mayuma baat. Pa Matar, déggoo ma ne la sama kër kayit moo ko yóbbu Italie. Mais nañ leen waxante dëgg, yow Awa Kiti jigéen nga, naka la góor di génnee sa kër ñëw kër aawam, nee na yow jabaram nga ba tey, mais xanaa buy ñëw Italie daa war a jël bagaasam ñëw sa kër dal ne damay aye si.
Waaw, bàyyi leen ma ma wax foofu noonu ma ngir Yàlla, 4 heures du matin léegi mu jot, ngir Yàlla, s'il te plaît, may ma ma wax nag.
Waaw, léegi.
May ma ma wax lu mat 4 heures, 3 heures de temps, 2 heures de temps.
Non mais Kaliphone, doo ma may ma daaneel Kaliphone.
Ma ni may ma May ma yow yaa may may.
Mati, Mati, xaaral Dior daanal. Dior fu muy daanalee, may xaar tuuti awus, xaaral Dior, foo war a daanalee mooy sénégalais ñoo bëgg a xam. Comme dem nga ba ne jël nga sa nijaay woo Pa Matar pour mu may la sa baat, tontuwul. Yow est-ce que loolu mu ngi dëggu si yow ba léegi wala léegi géef nga?
Waaw, moo tax ma wax la.
Laajatoo baat. Loolu lañ bëgg a xam.
Waaw, moo tax ma wax la, ma ne la man maa dem ba toog gis li am ci TikTok bi yëpp, man ma toogaat ma yedd sama bopp en tant que jigéen. Man maa toog ma ne man Pa Matar mi bu ma bëggoon, est-ce que dina ma teg nattu yëpp, nakar bi yëpp mu may teg? Su ma bëggoon, est-ce que dina ñëw ba si TikTok bi di ma fi takkal ñaareel? Bu ma respecté woon, est-ce que dina ñëw ba ci réseaux sociaux di fi takk ñaareel, rawatina koo xam ne leer na ko ne kii sama noon la, duma laalanteeg moom. Te man laaj naa ko ne ko yow kii nga takk, yow xamoon nga ne boo ko takkee man dinaa am lu ma metti? Mu ne ma xamoon naa ko, mais maa ngi koy rëccu. Léegi ak lii am yëpp, ma xam ne man tey jaratuma dara, ndax lii ñaaw ñaaw na ba pare, je préfère ma reculer, jug ci table bi diñ ma. Moo tax man ma toog ne ko na ma may sama baat. Moom nag ba tey mayu ma baat, mais man jaral nee naa ko dinaa ko yónnee waat xaalis, simmeeku waat, simmeeku bi nga doon wax. Ba ma simmeekoo jëlul xaalis bi, daa ne du laal xaalis bi parce que mayuma baat tey, mayuma baat ëllëg. Man Pa Matar, à part tey ba ma, à part ba ma ñëwee, yaayam taxaw, yaayam moo ubbi gémmiñam ne ma Pa Matar ne na may na la baat. Mais ba tey Pa Matar daa ne man maa ko waxoon, mais sama jabar jël naa ko, du coup colère laa ko waxee woon ci kanamu yaayam ak papam. Mais par respect moo tax yaayam la mu bëggoon ma fekk si ko si, wallahi azim, par respect. Mais moment boobu ba tey Pa Matar sama jëkkër la woon, parce que ba mu ko waxee ak man ba ma ñëwee Sénégal matul 3 mois. Mais par respect ci yaayam ak papam moo tax ma àndoon ak yaayam ne ko li sa yaay wax dëgg la, sa yaay lay àndal. Mais
Léegi yow Dior, léegi yow Dior, pare nga pour wujjee ak Mati si?
Déggoo ma ne la àdduna du neex ba ma wujji ak moom, moo tax ma bàyyi ko ak Pa Matar. Moom démb ci suba woo na ma, moom mii démb ci suba woo na ma ci benn numéro.
Dior, Xam nga man instant bi am naa si yow xolu yërmande boo xamante ne bugguma la wax sax loo xamante ne daf lay metti, parce que li ngay dund franchement benn jigéen mérité wu ko.
Ma décroché.
Instant bi Pape Matar boo ko buggul woon, man yónnee nañ ma sa benn vidéo ngay wax et tout ba sa rangoñ di tuuru, sama xol ci la tooyee ba voilà. Moo tax instant bi munuma sax wax normal parce que bugguma la wax loo xamante ne waa xaaral rek, moo tax bugguma la wax sax loo xamante ne.
Moo tax ma ne yéen waxuma Kaliphone daa am loo xam ne bu ma ko waxee tey dañ naan nii la defoon si bi, parce que tey fa ma jaar chaque jour Mati daf may wan ne yow yaay ki bon, man maay ki baax.
Non, xaaral rek Dior, xaaral rek.
Moo tax tey ba tey bugguma leeral.
Mati, xaaral.
Mais Wa taalaaxi bés bu ma waxoon ni Pa Matar def nii mën naa ko.
Waa déglu ma rek. Waa déglu ma rek Dior, déglu ma rek. Xam nga man instant bi Li ngeen di dund di daf ma touché ba munuma sax wax, parce que ba damay wax sax bañ wax loo xamante ne daf lay metti. Moo tax may raay raayal wax ji depuis sànq, parce que am naa si yéen xolu yërmande boo xamante ne li ngeen di dund metti na. Te Pape Matar, boo ko bëggul woon, du la jaral ngay taal sa live. Su ma nekkoon koo xamante ne dama la bañ, sa live bi nga taal noonu di jooy.
Awa Kiti, live boobu taaluma ko ndax bëgg Pa Matar.
dama
Audio bi dee da kii, audio bi juge teg, li ma dégg Pa Matar wax ci, daf cee wax benn wax bu am solo. Xam nga lan la ci wax? Daane Mati, bés bu ma ñëwee, man ak yow ñu ànd bras dessous bras dessus, def vidéo kokkali joor, ñu posté ko. Man loolu moo ma touché, loolu moo ma choqué. Góor bi nga xam ne da nga jugoon taxaw yiir ma pour bàyyi taxaw ma pour frère.
Góor góor rek la. Déglu.
Loolu moo ma metti.
Léegi Léegi, s'il vous plaît, ñu ñëwaat tuuti.
Góor góor rek la.
Non, non.
Bu ñëwee si Mati, day wax lu neex Mati. Bu ñëwee ci yow, day wax lu la neex.
Non, non.
Man lenn laa bëgg instant bi.
S'il vous plaît.
Non, non, Awoush Kitty, daa am loo xam ne rafetul. Parce que tey même man jigéen laa ba xam nga lu tax ma wax la ko. Man tey dugg nañu ci appel, ñuy waxtaan de, Mati dugal yaayu Pa Matar, tante Pa Matar, papa Pa Matar ak rakkam. Tante Pa Matar, xam nga lan la wax? Man ñoru leen ma, sama doom moo ma ñor. Jour boobu dama yuuxu tante Pa Matar, parce que dama ne ñun kon ça veut dire que ñun duñu ay jigéen, kon ñun ay doomeeraam lañu wala lan?
Dior, Dior, c'est bon
Waaw, man mën naa am lu ma wax, parce que li mu wax bari na te du ma mën a tontu lépp.
Non, man daal Kaliphone Sall, li ma mën a wax lenn la.
Non,
Pa Matar, bu dee mi ngi may dégg, waa may ma ma wax loolu. Pa Matar, bu dee mi ngi may dégg, li mu wax yépp maa ko ko teg. Maa ngi koy jéggalu te àdduna du neex ba man ma toog naan lii la ñu jote wala lii nga def wala lii nga ma def ba ma def la lii, parce que jomm naa di wax man le pourquoi. Xam nga man wax waxal na ma lu ne te pourtant waxalul dara Mati, mais man yàq na sama der.
Non, ni mu la waxalee noonu la yàqee deru Mati.
Non, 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 Awoush Kitty, non, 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 parce que déggoo li ma la wax, am na koo xam ne yor na ay preuve yoo xam ne.
Kali, bàyyi leen ñu wax rek, bàyyi leen ñu génnee li nekk seen
Non, non, man dama bëggoon résumer. Dior moo ma war a may tuuti rek après dina. Dior, xam nga lu ma lay wax? Instant bi yéen a mën a dimbali Pape Matar. Man Pape Matar tey Waa xaaral tuuti.
Non, man je veux plus. Man démb wax naa ko Mati, nee naa ko bëgg Mati woo na ma, ma ne ko Àdduna du neex ba nga nekk sama xarit.
Dior. Mais
te Pama yow sama noon nga, te Pa Matar ànd ak yow it sama noon ngeen. Mais
Waa Dior,
Léegi xaaral Mati mu wax, léegi bàyyil Mati mu wax.
Man bàyyi naa ko ak Pa Matar. Léegi man maa bëggoon bëggatuma suur, bàyyi naa leen.
Pop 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 pop. Dior, 6200 sénégalais du lu ndaw.
Voilà.
Waaw, mën naa wax.
Xaaral tuuti Mati. Bu nu defee ndànk rek, sénégalais yi dinañu xam. Pape Matar moo la takkoon, mu demaat ba ci biir takk kee. Jullit la, am na droit am ñeent jabar. Tey jii bu dee Pape Matar dafa doon Mati biir sa biir kër, nga ne peut-être xejoo woo ko, mais bu dee jullit nga, nga ne sëy moo la ñor, Pape Matar tey takk la, takk Mati bee, gisuma lum la war a mën a déranger, gisuma lum la war a mën a déranger bu dee sëykat nga. Xam nga fan la la doon déranger? Dañuy waxtaan rek. Mu jëli woon Mati tey andi ko sa kër, nga ne noonu du nekk ak man si kër gi, mais yaa ngi France, kële mu ngi Italie. Yow gis nañ ne bañoo Pape Matar ba léegi, Mati bi it bañul Pape Matar ba léegi. Pape Matar it sànq ba muy daanal fii, ñëpp gis nañ ko dafa jooy ndax yow. Donc mieux vaut lu ko guddal moo ko gàttal, nga waxtaan ak Pape Matar mu continuer nekk sa borom kër, nga bañ a lijjanti bu amee jabar feneen, sa yoon nekku si, parce que Yàlla moo ko ko sant.
Très bien.
Am na droit am ñeent. Lu tax nga ne kii sa noon la, reyalu la sa taaw? Dañuy waxtaan.
Kaliphone, li ma Kaliphone, je suis désolé, li ma dund ak moom man.
Non Dior, déglul rek, après nga tontu, déglul rek.
Waxtaan, on va trouver une solution.
Déglul rek.
Ñii di seetaan yëpp xam nañ ne Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te dëgg Yàlla dëgg la.
Solution moom dina am tey moom.